Doore ak niñ ko waxee, taxawaayu Arafat tey jii lañ koy amal ca Makkatal Mukaram. Taxawaayu Arafat nag di lu am solo ci aj Makka gi. Loolu nag mu tombe ak bésub aljuma, ñu ne nag bisu ngëneel dong la, ba tax na sax fii ci Sénégal ñu digle fii ay lu ci mel ni woor su fekkee mën nga ko, ak it sàkk sarax. Ñu wax ci collectif Justice pour Charles. Ñoom nag tase nañu ak taskatu xibaar yi, ñu ngi ñaalu nag taxawaayu nguur gi ci mbir mi. Ñu ne ndax ban gannaaw ba nu faatee Charles Ndour ba tey gisuñu benn jéego bu nguurug Sénégal def ci mbir mi. Ci fàttali, Charles Ndour doomu Sénégal la bu ñu faatoon fële ca Maroc. Loolu ak léegi mi ngi toll ci weer. Ñu wax ba tey ci mbirum Bara Gaye. Bara Gaye nga ko xamee démb la ko sûreté urbaine woolu woon. Moom Bara Gaye ba mu génnee li mu gis ci mbir mi mooy ay tuuma yu ñu teg ci ndoddam, ba tax na sax moom Bara Gaye nee na bu fekkee alal ji ñu ne moo ko moom loolu lu dëgg la, mi ngi koy may njiitu réew bu Sénégal. Dañu koy teewlu Bara Gaye, ay kàddoom ki ko taataan Mody Gueye lay wuyoo, mu ànd ci caméra bi ak Thierno Laurent Mendy.
Ndax li tax ñu wooma tey yëfi dof la. Bu ñuy ñëw di ma coller benn patrimoine milliard, di ma coller ay suuf, di ma coller ay immeuble, di ma coller ay société ak Média Afrique, loolu yëfi dof la. Donc moo tax tey bi ma ñëwee li ma ñaan enquêteurs yi mooy nañu woo Macky Sall. Patrimoine bi nga xamante ni moom la ñuy wax ni man Bara Gaye maa ko moom, may naa ko ki nga xamante ni mooy état du Sénégal, may naa ko Macky Sall, na ko jaay ngelawaay, bu ko jaayee mu jël xaalis boobu jëndale ko sénégalais ay xar, ndaxte soxla nañu ay xar, soxla nañu soble, soxla nañu pombiteer, mënuñu ko am ndax réew mu métti. May naa leen ko, dara amul ci li nga xamante ni moom lañ ma doon wax.
Mu doonoon Bara Gaye. Bara Gaye bokk ci Parti démocratique sénégalais, ci fàttali moo doon jiite UJTL jamono ji fi Abdoulaye Wade jiite Sénégal. Ñu wax ca coow la amoon ca Yoff Tongoor démb, ay nappkat, ñenn ñi dëkk Yoff, ñeneen ñi Guet Ndar, ñoo fa daje woon ba indi fa yàqu-yàqu yu bëri. Ñu ne sax xab jàkka yàq nañu ko fa, daal di fay toj gaal, taal fa it ay matériel di jumtuwaay yoo xam ne nappkat yi dañ koy soxla. Waaye loolu yëpp ba mu amee woote nañ jàmm ba jàmm dellu si. Lu waral ñu ne coow la ñàkk déggoo ci nanuy nappee. Lamine Diédhiou lañ ci àndal ak Younous Diatta.
Lépp ne tekk tekkaaral ci plage Yoff Tongo. Lu ko jiitu, xeex bu metti moo fa amoon diggante ñaari camp yi pêcheur, mu jot fa am ay yàqu-yàqu yu bari.
Am na ay xale yoo xam ni ñu ngi jóge ci côté bii ci sunu gannaaw, ñëw dal ci kaw jàkka ji, yàq palanteer yi, lépp lu fi nekkoon loo xam ni maanaam palanteer la wala bunta, ñu yàq yëpp.
Ñi taal mbaar mi mooy ñi nga xamante ne ñoom laa dëkkan, man bokk ak ñoom Yoff. Matériel pêche yëpp ngi si woon ba mu des machine. Su may xayma rek laa wax, dama lay wax ñàkk naa plus de ay 17 millions.
Ci li leen boore dara leeru ci lu ko waral ci ñaari pàcc yooyu, ku nekk di jiñ sa moroom.
Ñii ñoo gën a réglementé, ñoo gën a tegu ci yoon, ñii dañu tere liggéey.
Dafa am ay pêcheries yoo xam ne façon napp yoo xam ne majeure partie population acteur de la pêche Yoff yi dañ ko nanguwul. Ay pneu yoo xam ne dañ koy sànni si géej pour jàpp yaranka bi, te yooyu yëpp en plastique la, baaxul pour l'environnement marin.
Waaye fu mu toll nii, ñaari parti yi ñu ngi woote dal ak teey seeni moroom ngir jàmm dikkaat ci Yoff Tongo.
Yëpp a dal, ndax histoire amul njariñ, xeex ak xuloo amul benn njariñ. Ñun ak ñoom ñooy daje ci jàkk tuddante ay doom, kon am na loo xam ni warul ci suñu diggante ak ñoom.
Violence baaxul, nit ñi si jàmm la ñu war a dëkk ak harmonie. Lii nag ay erreur la yoo xam ne am na, peut-être ay rëcc rëcc la yoo am na, bariwul lu muy am Yoff, du ma ne mosu fi am, mais bariwul lu mu fi am. Mais bu fi amee tamit dañuy jéem a xool nu ñu penser les plaies rek, nekkaat benn, àndandoowaat liggéey.
Lu ñu mën a jàpp mooy quai de pêche bu Yoff Tongo daanaka askan yu bari ñoo fa nekk. Mu mel ni nag tey war na fa am ngir jàmm mën a sax ci diggante ñi fa dëkk.
Lamine Diédhiou, dañuy des ca Yoff googile, wax lu jëm ci njàng ak njàngale. Ñi di waajal tabaski, ñeneen ñi ne leneen lu am solo mi ngi ci sunu kanam, muy ibbite école gi foofee ca CM ba nekk ca Yoff. Li ñu gis ci mbir mi mooy daal ay jafe-jafe la ñu jàpp ne mën naa am. Lu ko waral école ba ak tolluwaay ba fi mu ne nii jaaxal na ña fa dëkk ba jéggi dayoo, ndax nee ñu lu ci mel ni école ba yàqu-yàqu yu bëri am na fa. Nee ñu nag daal lu bëri doxu fa, moo tax ñuy woo nguur gi, rawatina jëwriñ bi ñu dénk wàllu njàng ak njàngale, mu doxanti si fa xool jafe-jafe yi, jéem cee indi saafara. Lu ko mooy lambay ñaaw. Dañ ci ànd ak Mbacke Amar Diafara Ba ñooñu fa defaloon.
CEM bu Yoff amee melokaan bu jéggi dayoo, kilifa yi nekk ci gox bi di artu ci bi muy jot.
École bi, condition yi mu nekk nii baaxul. Toiture yi yàqu na, amatul fenêtre bu baax, amatul porte, yëpp yàqu na. Pratiquement même am na classe, deux classes yoo xam ne dañ ko mujj a fermer parce que dal bi dafa commencé di wàcc. Kon condition yi nga xam ne moo réunir pour xale bi, moo war a réunir pour xale bi réussir, condition yi amul ci école bi.
Koo gis di nga ko ñaawlu trop, ndax Yoff, boo ko seetloo sur le plan enseignement, Yoff est en retard.
Ndongo yi jàngee ci daara ji, seen bakken nekk ci xottu gerte.
Pont yi téyeetul ardoise, loolu nag dafa am risque ci xale bi. Xale xale la, mais li ñuy ragal, xam nga nit ñi boobu ba léegi ñu ngi interpeller ñi ngi ko séqal ñëpp pour ñu ñëw mettre école bi ci condition yu baax. Mais li ñuy bañ mooy toog ba ardoise yi daanu ci kaw xale yi, ñu ngi ouverture, xale gaañu ci wala xale ñàkk ci bakkanam, ñoom ñëpp ñu doog a ñëw.
Il y a des risques réels fi mu nekk nii que xale yi dugg ci classe yi pour année scolaire bi ñu jëm nii.
Kilifa yi di woo jëwriñ ji yore wàllu njàng mi mu jëfee ay diggéem, meeru gox bi mu jàppale leen.
Ministre bi daf fi yebaloon secrétaire général ak ñi yore wàllu construction ak inspecteurs yi aju ci moom yëpp la fi yebal. Ñu jëloon engagement ne dinañ réfectionner classe yi avant les ouvertures, mais ba léegi réagir wuñu.
Plan d'urgence la ñu war a def pour Yoff spécial. Boo gisee ay Yoff, ce sont les privés qui priment fi mu nekk nii. Mais boo ko seetloo au CM bi amul presque benn résultat.
Ñu taxawal ko ci lu tollu 30 at ci ginnaaw, CM bi di jànkonteeg ay jafe-jafe yu tar, jegewaayam ak géej gi gën koo sonal.
Bu nu jugee Yoff dañuy doxantu ba Wakaam. Foofee nag ña ngay waajal ña wala boog ña nga ca ay bés bi nu jagleel cet gi, lu ci mel ni juróom-benni école, askan wa ña nga ca di set setal. Nee ñu li ñu bëgg mooy ibbite école gi nu jàpp 8 fan ci weeru octobre bu egsee, bu soobee Yàlla, ndongo yi dem ca daara ya nafar yi lanu jàngoon te duñ ca am benn gàllankoor. Jaafara Ba, Fatou Bintou Konté ci ay leeral.
8 fan ci weeru octobre, ndongo yi ca la ñu war a ubbi école yi. Waajal ubbite bi ba tax ni ña ngay leen di nettoyer.
Équipe dirigeante bu àndax ay femmes yoo nga xamante ne ci commune bi la ñu bokk, ñoo booloo takku pour jël nettoyage bi en charge. Donc tey jii kenn mënul bàyyi école yi, xale yi ñëw fi fekk fi salte bi.
Que depuis 3 fan mi ngi nii, barki démb, tey ak suba, mairie bu Wakaam envoyé nañu ay femmes de charge ak ñoo xamante ni ñoom ñooy nettoyer classe yi. Depuis démb, boo leen gisee, boo leen seetloo classe yi, classe yi set na, bal nañ ko moom set, fomp nañ tableau yi, fomp nañ miir yi.
Ren nag fii ci Wakaam bi le nettoyage dañ ko teel a amal ngir ndongo yi bu ñu ubbee rek door njàng mi lee.
Ren moom franchement def nañ seen liggéey quoi, parce que bon, envoyé nañ ñu fi ñu war a envoyé. Déjà bonne volonté yi la waa ji wax, dugg nañ ci salle yi, bale nañ salle yi, defar nañ table banc yi, bon, nettoyé nañ table banc yi, nettoyé nañ cour bi, baykat yi ñu ngi bay. Bon, am naa yaakaar balaa élèves yi ñëw rentrée classe moo ci li ma gis, bon, école bi na nekkal, parce que ren mooy sama 12 ans ci école bi, mais gulet ma gis li nga xamante ni lii mi ngi am.
Fii ci école Camp nag ba tey ca Wakaam, seen jafe-jafe moo doon toilette yi. Directeur bi di xam ne ni école bi naam set na lool ndax mairie bi nettoyé na ko, waaye nag toilette yi jamono ji ni mu ko gisee doy na waar.
Problème bi ñu gën a am nag mooy désert bi fële, àll ba la nekk fële, parce que xaw na salte tuuti. Ak beneen difficulté bi gën a mag a mag bi nag mooy suñu toilette yi, parce que man école bu directeur bu bees laa ñu affecté fii, mais bu ma ñëwee sama souci mooy toilette yële, parce que toilette dama ko fekk vraiment mu nekk yàqu boo xamante ni yàqu na bu doy waar, yàqu bi dafa xaw a avancé. Il faut ñu dimbale ñu ci pour ñu def.
Ci diirub 3 fan, école yi nekk fii ci Wakaam, mairie bi nga xam ne moom mooy yelloo wàllum nettoyage ci école yi raxas na leen ba nu set wecc ngir ndongo yi mën a ubbi tey jàngi tey.
Fatou Bintou Konté, ñu lay sant di la gërëm. Ñu wax ci kuréel gi lëkkale juriste yu jigéen yi fii ci Sénégal. Ñoom nag amal nañu am ndaje ngir xool la ñu tënke woon ca protocole bu Maputo benn 11 fan ci weeru juillet atum 2003, ñu fexe ba jëfe ko. Ñoom nag am nañu ndimbalul jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon ak yoonal fii ci Sénégal. Ñu amaloon am ndaje waxtaanee lu ni mel, waaye it xool naka la ñuy def ba yokku sañ-sañu jigéen fii ci Sénégal, wala boog bu nu ko yokkut nga la lañu moom ñu bàyyee leen ko. Dañ ci ànd ak Codé Ndiaye ak Alioune Diagne.
Fexe ba ñu appliqué protocole Maputo bi, loolu mooy mébétu jigéen ñi yëngu ci wàllu yoon fii ci Sénégal.
Protocole de Maputo dafa nekk jumtuwaay bu am solo, ndax Charte africaine des droits de l'homme et des peuples bi mu ñëwee, dañu yëg ni njiitu Afrique dañu yëg ni am na lu des Lu jëm ci àq ak yelleefu jigéen ñi moo tax protocole de Maputo ñëw. Tey ñu ne dañuy développer benn approche multisectorielle, maanaam acteurs yëpp ñëw teew, ñu mën a yëkkateendoo tegandoo ci lu jëm ci application protocole de Maputo.
Mu ñëwoon teewee ndaje bi, ndawal ONU Femmes bi di gunge juriste yi ngir ñu am seen mébét.
Approche multisectorielle nag, boo ko déggee, loolu mooy ñëpp ñi nga xam ni ñoom ñoo séq mbirum droit des femmes ak yelleefu jigéen ñi, ñu ciy liggéey, ñu war a ànd joxante loxo, xool ki nekk fu nga mënee ak fan nga amee doole, ñu ànd seet naka la et dimbal dañ ko la ñuy dimbalee état bi ba mu mën a mettre en place te service yoo xam ne jël service yoo xam ne jigéen ñi ak xale yi dinañ ci mën a gis seen bopp.
Kuréel bi ëmb jigéen ñi yëngu ci wàllu yoon jot ndimbalu ministère de la justice ngir gën a mën a saytu àq ak yelleefu jigéen ñi.
Justice li muy def moom mu ngi koy def boobaak léegi, ndaxte saa yu ñu déggee ni am na jigéen bi nga xamee ni ci àq ak yelleefam mi tooñ nañ ko, muy domaine ba nga xam ni dafa war a dem ci domaine judiciaire, procureur de la République taxaw na pour xool mbir mi ni mu demee, taxaw na pour topp ki ko def, taxaw na it pour faciliter ko mu egg si justice, jël ko en charge, ndàmpaay bu ci war ñu def ko.
Soxna yi di rafetlu jéego yi nga xamante ne ni ministère de la justice def na ko, waaye teewul mu des sart xamante xaatimoon nañ ko ca Maputo.
Codé Ndiaye, protocole ba nu xaatimoon ca Maputo 11 fan ci weeru juillet atum 2003 la ñuy ndar keppe xibaar yi, Pape Cheikh.
Fatou Guewel de am na ci problème protocole de Maputo boobu. Laataa mu ko dugal ca wayam ba amoon na soxla. Passé Diallo, lan laa war a wax? Ma ne ko protocole de Maputo, mu ne ma nga fexe nag ba ma siiwal nag. Siiwal naa la nag Fatou Guewel, ma nga màgg. Jërëjëf Faty, ñu ngi lay gërëm bu baax. Xam nga protocole de Maputo boobu soxal na leen yéen, surtout jigéen ñi.
Waaw, surtout ak sañ-sañu jigéen ñi.
Voilà, moo tax léegi plus de naka lañ koy waxee galanterie amul. Abal ma siis, man de bu ma toogee jigéen ñoo duma ko abal mu toog. Ah, yooyu ngeen bëgg noo di yéen a yëpp a tolloo léegi.
Parité.
Ah.
Ma ne comme dañ ne parité.
Parité, voilà.
Waaye am na yoo xam ne
Galanterie tamit dina ci
Xam nga maa la gënul mun a abal siis nga toog, waaye da ngay taxaw durant tout ton journal. Voilà, parce que c'est la parité. Jërëjëf Faty, bu ci kanamee ñu àndaat ak rédaction bi, 10 heures lay doon ci journal bi en français. Ñu ngi leen di ndokkeel encore, di leen ñaanal bis bu.